Voilà, kon mu ngi noonu. Mu ngi noonu, mbokk internet yi, l'entrée de Ousmane Sonko à Podor. Fi nga xamante ne itam daanaka ràññee nañ fi beneen leader boo xamante ne beneen boor la fare, mu di Aïssata Tall Sall, moom nga xamante ne moom lañ doon wooyee borom Podor, wala sax ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Racine Sy. Ñooñu yëpp kon fare fii ci Podor. Teel ma ma wàcc, teel ma wàcc, jël ambiance moo teel teel. Assane, teel bu ma wàccee nga jox ma, teel bu ma wàccee nga jox ma. Voilà, kon mu ngi noonu fii ci Podor. Gis ngeen entrée wu li nga xamante ne moom moo di cortège bi. Gis ngeen ko noonu, mbooloo mi nga xamante ne moom moo gàttandu caravane bi fii ci entrée wu Podor. Gis ngeen ko noonu, mbooloo mi nga xamante ne moom moo ànd ak cortège bi noonu di ko gunge. Gis ngeen ko noonu fii ci Podor kon. Voilà, kon mu ngi noonu, caravane baa ngi nii di soog a dugg fi nga xamante ne moom moo di Podor, ginnaaw bi ñu defee des kilomètres.
Sonko la ñu bëgg, ñun Sonko la ñu bëgg. Fii Sonko moo ko moom, Sonko moo fi nekk wootu njub yee jeunesse bi yëpp. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñoo ngi koy sant di ko ñaanal jàmm, di ñaanal président Bassirou Diomaye. Li ñu bëgg, yal na leen Yàlla dimbale ñu defar réew mi. Jeunesse bi yëpp am nañ si ñoom yaakaar, kontaan nañ si ñoom torop. Di leen masawu coono, caravane bi métti na boobu léegi ñu ngi wër, ñoo ngi leen di masawu yéen ñëpp, vraiment kontaan nañu, merci.
Merci beaucoup. Kon moo ngi noonu, dégg ngeen réaction ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militants yi, waaye itam sympathisants yi fi nga xamante ne kon mën nañu wax ne dugaguñu au fond de la ville, mais gis nañu cette belle mobilisation bi nga xamante ne moom moo gàttandu li nga xamante ne moom moo di caravane bi, cette belle mobilisation bi nga xamante ne moom moo gàttandu lii di cortège bi fii.
Serigne Saliou Mbacké. Ah waay, wala dem.
Jàppale ko, moo ngi daanu, moo ngi daanu, mag daanu.
Sa mag daanu nag. Non, yi ma saa moo tax fii moo tax quoi.
Mu ngi noonu kon, voilà, caravane bi dafay yokk jéego yi tuuti, ànd ak li nga xamante ne moom moo di askan wi, ànd ak li nga xamante ne moom moo di militant yi.
Daa daanu quoi.
Day diis ci man comme ni nga xamante ne kon noonee ngeen ko gisee, mbokk yi, fii si Podor. Sonko est là, Ousmane Sonko à Podor. Ñu ngi fii kon ci léegi nag ñu commencé sori ci biir dëkk bi, waaye gis ngeen déjà li nga xamante ne.
Mu sell mi la may waxal ñuy topp. War na Yàlla, Ousmane Sonko waa ñu naan ak fépp. War na Yàlla, ñun ñooy délégation bu jógee Ndiandane. Ousmane Sonko la ñuy topp, moom kese seul, Ousmane Sonko seul.
Voilà. Baal sàcc. Voilà, kon ba tey rek, mbokk yi, fii ci Podor, gis ngeen.
Moo bari doole, Sonko moo bari doole, Sonko moo bari doole, Sonko Bari doole.
La ñuy topp.
Sonko moo bari doole.
La ñuy topp. Moo bari doole la ñuy topp. Moo bari doole la ñuy topp. Moo bari doole.
Voilà, kon mbokk yi, moo ngi noonu ci kanam ak sa ginnaaw yëpp. Marcel, la mobilisation est forte, la mobilisation est au rendez-vous fii nga xamante ne moom moo di ci Podor.
Bul bi noq na tourné, mani bul bi noq na tourné. Ana Aïssata Tall Sall? Ana Aïssata Tall Sall?
Voilà, kon ba tey rek mu ngi noonu. Podor, Ousmane Sonko est là. Podor, la caravane de Ousmane Sonko est là. Podor, le leader de Pastef est là. La mobilisation est au rendez-vous. Gis ngeen cette forte affluence bi nga xamante ne moom moo fi am, waaye itam cette belle ambiance autour du cortège, cette belle ambiance qui accompagne la caravane du président du parti Pastef Ousmane Sonko, la caravane de la tête de liste nationale de Pastef, la caravane du premier ministre Ousmane Sonko ici à Podor. Mu ngi noonu mbokk yi, mu ngi noonu mbokk yi, fii si Podor, askan waa ngi nii, 20 heures presque 30 minutes. Gis ngeen.
Yóbbu rek, yóbbu rek, yóbbu rek. Yóbbu rek, yóbbu rek. Sonko seul. Sonko seul, Sonko seul.
Mu ngi noonu mbokk yi, mu ngi noonu. Gis ngeen li nga xamante ne moom moo nekk di am jamono ji fii si Podor. Fii mu ngi noonu mbokk yi, fii ci Podor.
Yabu bani la.
Voilà, kon mbokk yi, ambiance boobu nga xamante ne Yéen a ngi dégg ndaw ñi, yéen a ngi dégg militant yi, loolee nga xamante ne moom la ñuy nekk di woy jamono ji, di sànni xeer ñi nga xamante ne. Mu ngi noonu. Kon mbokk yi, yoon wi gudd na, waaye gis ngeen noone nga xamante ne noone la ci mbooloo mi àndee di daw, noone nga xamante ne noone la si askan wi toppee di daw. Gis ngeen ay mag sax ndeysaan, da nga leen di gis ci biir caravane bi.
Sonko namu nañ la, Sonko, Sonko, Sonko namu nañ la, Sonko, Sonko.
Voilà. Voilà mbokk yi, ñoo ko gisandoo fii ci Podor, ñoo ko.